Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga góox bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi. Réewum Sénégal lanu gis ca Sacré-Cœur, yéeme te doy waar. Kenn waay, waaw, ponkal waxambaane lanu fekk ci xale bu ndaw bu am 3 at. Yëglekaay bi ne ñu jàpp ko ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Ubbil yéenekaay bi. Waa ji ak na mu toll di sëgg ci kaw xale bu ndaw bu am 3 at bi di jéem a si mari nga ñam. Ubbil yéenekaay bi, lii yéeme te doy waar. Waaw, li gën a doy waar mooy la L'Observateur indi. Yëglekaay bi ne waa ji lu ko dal moom ba mu taal kër ay waajuram, papaam ak yaayam. Waaw, waa ji laa la wax dafa am jabar. Yëglekaay bi ne jabar ja di ko tere boppam, xol bay jeex, mu muñ ko muñ, mënatu ko muñ, taal ay kër yi waajuram. L'Observateur dikk ak ñun ci rappeur bay wóo ci turu Simon te ñu nëbboon ko jant bi. Waaw, tëjoon ko kaso ci lu jëm ci wàllum faux passeport. Ma ngay nettali ca L'Observateur jafe-jafe ya nga xam ni moom la doon dund ca kaso ba, metti ga mu mettoon, jam ganu ko fa jamoon ba paaka ba nara na laalub xolom tuuti kon mu faatu ca kaso ba. Yëglekaay bi ne fi mu toll ni tembe moom Simon la mu jël def ko liggéey, bëgg caa fas yéene wane boppam, du leen lu dul maye deret, don de sang ëpp low looloo baax. Di li sapeur pompier yi war a amal ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, niki samedi bi ñu jëm. Yëglekaay bi ne capitaine Mar moom it engagé wu lool ci mbir mu ne mel, fas yéene maye deret mook ñamu àndal ak waa askanu Thiès kaay gi yëpp. 24 heures yéene kaay ne Ousseynou Diouf moo nekk ca bopp liste coalition waa Thiès ba. Suusu ay yéene kaay ni ma liste yi kay bari woon nañu lool, waaye huit liste, waaw, juróom-ñett rek lañ ca validé. Turbine yéene kaay ni ma dépassement de nombre au parrainage, ñan ñoo ëppal foofu? Yëglekaay bi ni ma waa Benno Bokk Yaakaar, Bougane Gueye Dany. Waaw, yëglekaay bi ne dina porter plainte, dugalub recours ngir ñu annuler liste Benno Bokk Yaakaar. Waaye Yewwi Askan Wi moom ba nëgë ni ña ngay gën a xëxante. Yëglekaay bi ne di gën a coow, di gën a xuloo seen biir, di gën a tasaaroo. Yëglekaay bi ne ñoom nee ñu lu jiin njaag Khalifa Sall mooy njaag. Coow li lépp moo ko waral. Ma ne xuloo bi, xaajaloo bi lépp nee ñu mooma, ndax kat moom la gaañi joxoon seeni carte blanche. Serigne Thiam mi dib chercheur ne incohérence yi nga xamante ne moo am ci yenn liste yi, waaw, moo yokk frustration yi ci parti bi. Dakar Times ne sabotage de la liste de l'opposition, Barthélémy Dias moom lañ ko sacrifié. Cheikh Bara Dolly ci Alerte quotidien ne Yewwi Askan Wi ñoom xamoon nañ ni liste Yewwi ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob bii paritairul, ndëgg sërëx dëgg lañu tegal ki nga xam ni moo di Barthélémy Dias ci yile élection. Le Témoin quotidien ne wàllu bunt bi ak Pape Djibril Fall fi mu toll nii tembe passé nañu au deuxième tour. Yëgle kaay bi ne bu dee Serigne Mboup ca Kaolack moom jàllagul de. Est-ce que Libération yéene kaay ni ma waaye wàllu Pape Djibril Fall ak bunt bi jàll nañ ci état bu parrainage yi. Le vrai journal ne liste bi Yewwi bi ñu naruta validé ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, lu jiin Njaag Khalifa Sall ak Lamine Thiamay Njaag. 24 heures ñëwaat ak ñun ci liste coalition Benn Bokk Yaakaar bi lay. Seybani Sougou ne la liste de la coalition Benn Bokk Yaakaar dañ ko war a invalider, wërta jàll laa wax, war na koo bàyyi mu dem ndax daa ëpp. Xanaa xamoo ne liste yi coow li parité yi lay doon. Ubbil yéene kaay bi. Nguuda Mbuub ne ca local yi ñu génn liste Benn Bokk Yaakaar jàll na te respecté wul sax wàllum parité bi ñu ci bare bare bari. Yëgle kaay bi ne mbirum parité mi dañ koo nar a camoufler. Serigne Bara Dolly Mbacké ne ca Direct News, waaw, Khalifa Sall laa wax dafa bëgg na camoufler le non respect de la parité. Moom kay mbirum élection yi, wàllum parité yi, waaw, moo jur coow lu bare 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 bare, féewaloo bu kenn xamul fees koy waxe ji, xasanteeg tamante dëmm bi ni tulleeg man la ca biir Yewwi Askan Wi, ndax ay frustré ñiy jàll ñiy jàll ñu. Yëgle kaay bi ne ñu jël lépp teg ko ci ndoodu dirigeant yi. Tête de liste nationale ba kooku Ousmane Sonko lay wuyoo. Ubbil yéene kaay bi, ñëw na ak ñun ci li nga xam ne moo di mandat. Man basé wu ma ci ay mandat, bàyyiwuma sax sama xel ci ay deuxième mandat ak yu ni mel. Ousmane Sonko ca Vox Populi ne mbirum mandat du ay problème am, te ni mu demee ci li nga xam ne moo di mairie bi, bis bu jotee réew mi noonu la bëgg a doxee. Le mandat yéene kaay ne ab salaire am laa la wax ak ay yenn avantage am yépp da koy delloowaat ci askan wi cay Sonko. Les Échos yéene kaay ne ñoom waa Yewwi Askan Wi ba tey ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, waaw, Abdoulaye Diouf Sarr ak ñamo àndal disqualifié nañ ka leen nekkal ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Ñoom waa Yewwi Askan Wi di Barthélémy Dias désiré nañ liste sub Yewwi Askan Wi ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob xuti sànni. Est-ce que ka wax sànni ci wàllum Ballon d'Or yi, kooku Record yéene kaay lay wuyoo, jël Sadio Mané jiital ni moom la, kamu teg ca deuxième place ba Karim Benzema. Yëgle kaay bi ne moom moo Salah wala De Bruyne, ku jël troisième place bi baax na baax na. Maa nga ca làmb ja day déggool bàyyi Boy Niang ne pour battre Balla Gaye 2, ma ne gagné Balla Gaye 2 ba kenn lay laaj. Ba tey naan njiitum réew mi président Macky Sall dafa war a yemale ñi ne ci askanu sunu gaal yépp di yëngatu ci wàllum sport. Xawma foo ne ak fu man di doon, yow mi nga xam ne yaa sàcc camp militaire bi, kaay déglu ma. Antoine Diome ne mbir mi du ko bàyyi benn yoon muy sedd, quel que soit alpha dinañ la luqati ni la niip jàpp la teg la ci table. Tàggoo leen teg dara ci table ji, jële ko ca solo yéene kaay mu ni ca buun. Waaw, benn xale laa la wax moo jël ab frère am laa la wax, sotti essence ba mu tooy kos teg ci kawam, taal mu tàkk jëppët. Ah.
Lii doyati na waar de siy latiir bu baaxee rek bësal ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, yéen ñi nga xam ni yéen a may safoo ak di ma teewlu saa su nekk ci revue de presse bi. Aw ma seen fay fi ngeen nekk ci biir réew mi, ci bitim réew ak fu mu mën di doon. Jaajëfal naa leen, kontaan naa leen nag, kontaan naa ci yéen ñëpp. Mënul ñàkk may lim seeni tur, waaye daanaka waaw, yéen bu ma ko defee ngeen bég, su ma ko deful ngeen bég. Waaye nag wax dëgg Yàlla, léegoo léeg day baax may dugg ci commentaire yi di tudd ña fa ne, tudd bëgg a tudd tamit képp kuy déglu, parce que askan bi ñuy teewlu ci askan sunu gaal, macha Allah, kontaan nañu ci yéen. Mais su ma sañoon ne kenn ku ci nekk ci yéen ci deuxième partie bii di café gi nga xam ne dañ koy naan ba simbaleexu, ñëpp laa ciy tudd. Moo Pape Ale Fall moom laay njëkk a nuyu Cheikh Omar Diop, nuyu Makan Gueye, sama xarit la, moom day partager audio yi, da koy des fois da koy télécharger di ko partager, des fois muy partager lien yi, macha Allah. Gaa ñi na ñëpp ànd maase ci loolu, waaye di partager mbir mi, kontaan naa ci yéen. Omar Diallo, big naa ci yow. Mor Sarr Ndiaye le président, kenn du yow ci réew mi, moom it day partager. Daouda Diaw, ah yow sama nit nga, yow on se connaît, man ak yow yaa Thiès Info dafa am foo leen jaar. Mor Seck maa ngi koy biggee bu baax a baax. Papa Diop borom Mali Bamako, kooku tamit kenn la ci man, sama xarit la, sama doomu ndey la. Waaw, biggee nag sama yaay ju baax ci man, sama yaay ju baax ci man, vraiment vraiment sama yaay ju baax ci man. Mais nee na ma naan Marème Dieng, kon yaay booy bëggee naa la, kontaan naa ci yow, nii Marème Dieng bu baax a baax. Papa Thiaw foo féete? Ah Papa Thiaw maa ngi lay nuyu, nuyu naa la bu baax, waaye nuyu naa la bu baax a baax. Nuyu nag la ki nga xam ne moo di le professeur Aboubacar Dabo, Aïcha Ndom sama xarit la, duma ko fàtte. Nuyu naa Lamine, ñoom gars yi, ñoom Bilal. Waaw Bilal nee na ma kase café Assane Baye Fall gi dees koy naan, ma ne ko loolu di dëgg la, day neex. Waaw, Kumba bëgg naa la yow it, bëgg naa bu baax a baax a baax njool borom café cofeel gi, mooy café Baye Yoro Gueye gi nag yéen. Café Baye Yoro Gueye gi neex na de torop. Tat nuyu képp ku nuy teewlu dina bàyyi xel ak jox wàcc waay, ndax doole jën ndox la, mais ñun sunu doole yéen la. Kon waa Pirum Ndër yi, waa Gosaas, ah waa Kaolack ndangaan, fan si club Fall Damel moo man fan laa toll ak nu ma mel ba ngeen may wutal ay fan si club. Ah mu ñuy kontaan naa ci ñoom de, ak maa bég ci yéen, maa bég ci yéen waay. Ah li ñuy wax rek, doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la, kon faaw nu ànde ko ak yéen ba faaw itam. Waaye yéen kii taal kër papaam ak yaayam ndax jabar ju koy tere boppam, moom barki démb ku doon tëddee doomam ndax jabar ja da koy tere boppam, tey ñu indi kuy taal, ku taal kër ay waajuram ndax jabaram moom it da ko tere boppam, mu mer ba taal kër yi waajuram. Yow sa baay tabax, sa yaay tabax, yow tabaxu, takk indi ci kër gi nga def, bu la sa jabar teree sa bopp ba boppam, bu la sa jabar teree boppam nga génne ko ci kër gi, nga bàyyi ko wuti leneen. Ah mbaa nga maslaa xale yi, man xale yu jigéen yi tax, waaye lu ngeen di tere ci seen bopp nag, li nga xam ne dafa sonn ba bëgg a dee, jë yëkkati xaalis bu bari teg ko ci sa loxo, ah takk la, waxuma xaalis ba rek, waaye romb gim fi romb jigéen ñëpp tànn la, te bi mu la bëggee am ñu nangu am ñu bañ, nga koy tere sa bopp. Loolu moom lan la? Lan la? Feebar xam nañ ko, nga feebar wax sa borom kër damaa feebar, mais bu doon dara darul nag waroo koo tere sa bopp. Di doy na waar waay. Bàjjan xujja as xulle bégg naa leen, jox leen seen wàcc waay. Waa Mauritanie armi ñoom na ngeen def ay ca, kon ñu def noonu ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk seen xarit Fall Damel la woon, surtout buur seen bàyyi ci Serigne Saliou Mbacké. Jërëjëf.